Lu jëm ci wàllu waa kaw gi nanu koy dundee, ministre bi ñu dénk fànn woowee, Serigne Mbaye Thiam, dàqul xalaatab dogo ak ñi nga xamante ni ñooy Aquatech ci wàllum contrat bu ko laajee ngir njëriñal askan wi. Loolee mu ngi ko xamle bii ak TFM ci émission Déclic. Wàllu collecteur bu Hann it ak soppi gi ñeel boobu collecteur, wax na ko moom jëwriñ ji. Waamee gi ak i manifester ña ca loru ca banlieue bu Ndakaaru, Abdou Karim Sall, ministre bi ñu dénk wàllu environnement, la mu gis mooy ay opposants yu ne ci ginnaaw di ruux ak yeneen ngir indi fitna. Mu ngi woon moom jëwriñ ji ci bërëb bi nga xamante ni mooy yi ndox yi nangu, doon xoolal boppam boobu tolluwaay. Moom ministre kon, ni ñu ko waxee, dafa gis ne opposition buy manipuler la. Hissène Habré fii ci Sénégal lañ ko fas yéene jébbal boromam incha Allah. Bataaxal bu soxnaam, avocat bi fësal ko, avocat soxna si moo xamle lu ni mel ginnaaw it ba kilifa yi ci Tchad ne noppi nanu ngir ñu denc ko fa, waaye benn sargal duñu ko am jëmee ci kilifa gi. Soxna si la mu gis mooy bis du ñàkk ab waa Tchad xam taxawaayam moom Hissène Habré. Fileeg boobu nag ak jaar-jaaram ak njàmbaar, la mu taamu mooy ñu daal di ko denc fii ci Sénégal. Moom soxna si noonu la gisee Sénégal suufas diine l'islam. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Yorinu ndox mi ci kaw gi ak jafe-jafe yi ci wàllu assainissement, loolu lépp bokk na ci li Serigne Mbaye Thiam, ministre bi ñu dénk wàllum ndox mi, waxtaane biig ak sunuy naatango yu Télévision Futurs Médias ci émission Déclic. Moom Serigne Mbaye Thiam, lu jëm ci wàllu Aquatech ak contrat ba boobaak léegi ngir ndox mi ci kaw gi, dàqul xalaatub ak dogo diggante nguur gi ak boobee kër bu fekkee laaj na ko, lépp ngir njëriñal askan wi, bu dee mënatunoo remplir li nga xamante mooy contrat bi. Ci fànn woowee jokkoon nañ ci ak conseil juridique am. Collecteur bu Hann it dinañ ko daal di soppi. Ñu déglu ko moom jëwriñ ji Serigne Mbaye Thiam ak Makumba Bey.
Dama cee indi ay conseil juridique, ñu xool contrat bi, seet lan moo ci wareefu Aquatech, lan moo ci wareefu état Sénégal, parce que Aquatech aussi dafa commencé woon di wax naan état Sénégal lii mu waroon def ak lii ak lii defu ko. Donc ci loolu la ñu nekk fi mu nekk nii. Fi mu nekk nii waxaat naa service yi encore ñu xaymawaat lan la ñu wàccoo ak li ñu waxoon ak li ñu wàccoowul, te loolu su paree dañu jël dogal pour seet nan la ñuy taxawee ak ñoom.
Mën naa àgg ci résiliation contrat bi.
Waaw, mën na cee yegg, parce que loolu ci prévoir nañ ko ci contrat bi. Gënaluñu nag ñu yegg ci résiliation, parce que dana am impact bu muy am ci réforme bi, mais su fekkee ne war nañ faa yegg, danañ fa yegg, dañ fa yegg pour ci intérêt ñëpp.
Collecteur Fann Hann bi, lan moo ci mébétu gouvernement bi?
70 at la am. Ñu gis ne am na ay toj, gis nañu sax ci boori HLM ay kër yoo xam ne yii dañoo màbb ci tuyau boobu. Président de la République waxoon pour ñu changer ko, ñu renouveler ko. Léegi def nañu marché bi ba pare, ba attribuer ko entreprise bi nga xam ne mi ngi koy def, mi ngi fi mu nekk nii di def étude technique yi. Te li nga xam ne moom la ñu jàpp mooy ci mois de novembre incha Allah liggéey bi dana démarrer. Mais liggéey la nag buy durer, ndaxte ay booru avril 2024, 2023 ci la liggéey bi war a pare, parce que liggéey bu am solo la, parce que du collecteur bi rek mooy tuyau bu mag a mag la boo xam ne bi ay mètres yi mètres la ñu moom la ñuy changer, waaye dañ cee boole tamit 100 kilomètres réseau assainissement yoo xam ne yi day dem ci tuyau bi.
Ministre Serigne Mbaye Thiam nekkoon ganu Télévision Futurs Médias ci Déclic bi ak Dieynaba Seydou Ba, soxna Ndeye Fatou Niang, Marie Louise ak Makumba. Ñu wéy ci xibaaru suba seeg RFM ak waa gi ci banlieue Ndakaaru. Ministre environnement Abdou Karim Sall moom la mu gis mooy coow li, fitna gi du ñenn ñu mooy opposition buy manipuler ci gis-gisam ngir def mbir mi yëfi politique ca demee wu ni. Mu ngi woon doon xoolal boppam tolluwaayu googeeg waame ci commune yu département bu Pikine. Ndongo Ka.
Ministre de l'environnement ni rafetluwul nag way manifester yu nu gis nag ñu daal di génn fan yi nu génn di ñaxtu nag jafe-jafe yi nuy dund nag ndax mbënn mi. Abdou Karim Sall jàpp ni ay nit ñu ñu instrumentalisé ñoo doon amal nag lu nu mel.
Ñoom ñooy manipuler xale yi ñu wàcc baare ay autoroute. Kenn mus ko gis. Des pays développés yoo xam ne seen assainissement yu mucc ayib la. Ñu ngi inondé guddi ak bëccëg, mais kenn gisul ñuy génn di taal ay pneu, ñuy génn di baare ay autoroute. Loolu nag yaakaar naa ne c'est venu avec le variant politique bi nga xam ne moom ngeen xam yéen ñëpp. Loolu dafa war a dañ.
Abdou Karim Sall jàpp ni lu ëpp nag daal di tuuru, mu gis ni l'opposition bi warul jëfandikoo nag wàlluk mbënn mi ngir di ci def politique.
Lépp luy inondation, ñu ne état bi mooy responsable. Loolu dañ ko dul nangu, mënul nekk. L'état ne peut pas être seul responsable li nga xam ne moom mooy inondation yi. État mu ngi def kéemtalaay kattanam ci fexe ba saa yu amee inondation mu jàppale nit ñi pour ñu génn ci inondation yi.
Moom ministre de l'environnement di fàttali ni am na ay jéego yu mag yu nguur gi nag jot a def ci 2012 ak léegi jëm nag ci xeex wàlluk inondation.
At yële ñu weesu, avant président Macky Sall di ñëw au pouvoir en 2012, naka la situation Dakar meloon ci wàllu inondation? Situation boobu dépassé nañ ko bu yàgg yàgg yàgg. Mun nañ jox exemple Dalifort, mun nañ jox exemple ay quartiers yu mel ni Djiddah Thiaroye Kaw yoo xam ne liggéey bu am solo def nañ ko foofu. Kër Massar ak liggéey bu ñu sumb bu am solo, incha Allah am nañu yaakaar ne bu liggéey boobu yëpp jeexee, problème mu Kër Massar dina gën a wàññeeku.
Abdou Karim Sall yëkkati nag yile kàddu ci wisit gu mu doon amal ca jàmm gën a Sicap Mbao, ànde ko nag ak kii di maire de la ville de Pikine di Abdoulaye Timbo. Ñoom ñaari responsable politique yi yëkkati nag seenuk njàppale di ay matériel de pompage, daal di koy jox nag kii di maire bu commune bi di Coumba Ndoffène Fall. Ndonga ka jàmm gën Sicap Mbao, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo, ñu jàll bu Kër Massar. Wàllu waame gi ba tey ca xolug waxtaan yëpp moo waral Ligue des jeunes patriotiques bu Sénégal foofee ñoom dal ci kaw kilifa yu nu jàpp ne xamee wunu farataak sunna ci mbir yi. Ci it yooyu ndaw dàqunu xalaat wàcc ci mbedd yi ci fan wala waxtu yi di ñëw. Ñu ne RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu yoon ak chauffeur camion bu Mali bi nga xamante ni moo defoon accident ca diwaanu Saloum akub taxi fiir taxi ba faat ñeent ci ñu mu yeboon. Tey tribunal grande instance bu diwaanu Kaolack dina daal di sëgg ci mbiram moom. Kon dinañu amal ab atteem. Mu ngi ci kaso bi nag ci wàllu mandat dépôt boobaak léegi ngir ak paate gu mu tayul, muy homicide involontaire, moom borom camion bi. Gannaaw accident bu métti boobee ba tey ca Saloum, CRD bu nu fa amal démb ci diwaan ga, mboole mi yëngu ci wàllu transport seqoon ko. Dogal yu bari nag jël nañ ko fa ngir indi ak ñoŋal ak yoonal ci wàllu dem ak dikku woto yu mag yi di gros porteur ci diwaanu Saloum. Leerali gouverneur diwaan ba bu Kaolack, Alioune Badara Mbengue ak Pape Mbaye Diaw.
Solution yi mooy lan? Mooy il faut ñu am ñaari aire stationnement. Bu loolu weesoo, contournement bi nga xam ne ni ku amul soxla Kaolack mën nga fa jaar dem sa yoon. Bu loolu weesoo nag, ñi ngi jeexalee ci li ñuy wax régulation, maanaam en attendant nan lañ mën a fexe ba raj rajloo bi camion yi di am pour traverser Kaolack ñu wàññi ko. Loolu police, gendarmerie, je crois que daan nañ ci liggéey, mais rawatina nag tey jii, je crois que am na ay propositions yu ñu ci def. Beneen bi mooy ñu fexe ba camion yi nga xam ne en attendant ñooy gaare biir dëkk bi, loolu police aussi dana ci indi ay saafara, parce que fekkee ne dañuy gaare fu leen neex, mbedd mu leen neex, parfois dañuy duy ay carburant, loolu dara wóoru ci. Beneen bi mooy ci biir Kaolack aussi, surtout ci RN1 bi, ñu defaraat, ñu tracé waat signalisation yi nga xam ne nii ci kaw yoon wi lañ koy tracé, ak signalisation yi nga xam ne ni tableau lay doon. Yooyu yëpp ñu feeñal ko mu leer. Foo war a daw 20 nga war a fa daw 20, foo war a daw 30 nga daw fa 30, foo war a daw 50 nga daw fa. Loolu je crois que bu ñu ko defee, doo daan yi duñ ko soxla, parce que doo daan normalement ci biir dëkk ñu waru fa daw vitesse bu nga xam ne nii dañ naan soxla nga doo daan wala nga gaañ nit, parce que am na vitesse yoo xam ne boo koy daw mais soxla woo doo daan.
Monsieur le gouverneur Alioune Badara Mbengue bu diwaanu Kaolack. Diwaanu Tambacounda, lu jëm ci wàllu engrais bi, mbay mi ak néew gu engrais boobee néew gum ba fii nuy wax ak yéen jamono yi jaaxal baykat yu bari. Ñi nga xamante ñoo seq projet Dundal Suuf doon nañ ci amal bëccëgu xalaat ak gëstu ngir wut ca saafara. Moussa Oumar Gueye.
Ci jamono ji nga xam ni seetlu nañu lu jëm ci wàllub engrais triple 15 ak 15 10 10 dafa manqué, ñi nga xam ne ñoom ñooy projet Dundal Suuf ci Tambacounda daal di amal benn ndajem waxtaan. Moustapha Lo Samb moo jiite projet Dundal Suuf fii ci Tamba.
D'abord ci état bi, wax nañ état bi ne ko notification yi lu mu gën a mën a gaaw ci au niveau des opérateurs économiques mu gën, ndax ñoom ñu mën a teel a def seen démarche ci banque yi. Leneen tamit li nga xam dañ ko recommander état bi mooy opérateur bi, comme que moom chaque année lañ koy la ko état bi jox contrat, moom il faut mu xaar ba contrat bi ñu signé ko rek mu soog a def ay jéego. Waaye su fekkoon contrat bi dafa nekk sur 2 ans, 3 ans, moom dina am temps wu xam ni déwén kat moom fii moo fi war a joxe engrais, mu teel a jël ay matuwaayam ba mën faa joxe engrais.
Ki ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu mbay mi ak gàncax gi muy Sadali bu DRDR, moom nag mi ngi dalal xel yi. Yeneen xeetu engrais yi daanaka lu ci bëri dugg na ci diiwaan bi, waaye nag itam bëgg na ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum engrais yi ñoom itam ñu daal di soppi doxalin.
Nan lay mën a def stock am de sécurité? Tey bu ñu nee ne 1000 tonnes nga war a indi chaque année, état daf lay jox 1000 tonnes, nan ngay def ba nga xam ne au moins war nga yore 500 tonnes yoo xam ne yaa ngi ko denc? Engrais gerte moom jot nañ lépp ba war a jot, parce que presque 2000 tonnes 2000 tonnes yëpp jot nañ ko. Urée bi rek moo xaw a sooxee tuuti.
Waa DRDR ak yeneen i techniciens yi yëngu ci wàllu mbay mi, projet yeeg programme yi ni danañu amal tukkib nemmeeku nag, daal di dem ci mboole département yi, Bakel, Goudiry, Tamba ak Koumpentoum. Li nga xam ne nag moo nar a nekk toftal ci tournée bi nga xam ne jëwriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu mbay mi di Moussa Baldé jotoon na ko tàmbali. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa, jërëjëf. Ñu del si Ndakaaru, waxtaanee étudiant ci wàllu wér-gu-yaram wala étudiant yëpp ci wàllu li nga xamante ni mooy daara yu kawe yi. Ñenn ci daal di yóbbu ci privé gi, dañ leen a génne ci yooyu daara ndax ñàkkum payu état Sénégal diggam ak yooyu daara. Ñi ci yëngu ci wàllu santé nag yëglu démb ndax dàq gi, bu nu sañoon état bi fay bor bi, lu ko mooy dàqu nu xalaatu dem toogaanu ñu ne ministère enseignement supérieur. Oumar Mbow.
Lu mu gis après boobaa na xam ne moom moo ko liggéey.
Ci ñooñee lay étudiant yi ñuy tàggat ci wàllum wér-gu-yaram yu nekk ca école Mame Diarra Bousso di wone seeni nakar, waaye it di déclarer guerre jëwriñ bu ñu dénk njàng mi ak njàngale mi, Ibrahima Ndiaye mi yore woon seeni kàddu.
État bi, engagement bi nga xam jëloon na ko ak école privée yi, gis nañ ne wax dëgg fa la respecté wul si dara, ndax yow mënoo orienté étudiant si établissement privé ba pare da ngaa war a fay par mois, chaque fin du mois. Léegi nag directeur école dem nañ ba xam ne état bi loolu noonu defatu si dara. 2 ans ngi nii fayuñ leen, te ñi ñuy jox xam-xam, il faut que état bi fayee ba pare. Vraiment situation bi métti na trop, métti na trop. Dem na ba tey étudiant yëpp a yaa ngi gis li ngay cours bi ngay gis yëpp ay étudiant la, xamuñ fan lañ jëm.
Ngir nag jël rek li nga xamante ni jàpp nañ ne ñoom ñoo ko moom di seen aax ak yelleef yile, étudiant ne pare nañ ba ñun ci sax déplacer ay montagne ngir jot ko.
Actuellement nii faaleeguñu, mais danañu faale bu soobee Yàlla. Su may bone bii mooy suñu dernier avertissement. Bu réagirul vraiment, on va passer à la vitesse supérieure, ndaxte ñun suñu moroomee étudiants yi li ñuy def daxuñu ko. État wu Sénégal seetlu nañ loo xam ni tant que étudiants yi defuñu ko rek, wàccul ci mbedd mi taal wala toj ay kiit, duñ xam ne étudiant bi dara métti na ko, wala def ay grève de la faim. Te bu soobee te ñun loolu pare nañ pour def ko.
Étudiant yi ñuy tàggat ci wàllu wér-gu-yaram te ñu exclure leen ci école privée yi fii ci banlieue bi, daal dinañ itam wax ne bu fekkente ne jóguñu ci seeni ay mbir, jóguñu ci seeni ay mbir, ubbite l'école bi ñu jublu dina yëngu loola.
Affaire lu mu laaj rek daañu ko def. Après fu mu yem neex na, même bu fekkee suñu carrière fii lay kii sax.
RFM Guédiawaye, Omar Mbow.
Omar, jërëjëf. Ñu des ak njàng ak njàngale mi, waxtaane yëglub Syndicat démocratique des enseignants libres du Sénégal. Si del sa la nu gis mooy ñii di kilifa yi danoo war a seet yaram mi élèves yi, dépisté, teg ca ñàkk ñii di jàngalekat yi bu nu bëggee moytu lii di coronavirus gi ne jur ci l'école yi ak ubbite gi nu dëgmal. Njiital SYDELS Pape Mamadou Kane, ñu teewul ko Haj Ndate Diop.
Di alerter suñu gouvernement pour mu jël ay mesures lu mu gën a gaaw balaa école la ubbi fii ci semaine, ñu dépister suñu doom yi, xool ndax am nañ jàng wala amuñu ko, ñu ko am ñu faj leen bara ñoo dem ci école ba di ko fa propager. Daal di invité aussi jàngalekat yi ñu vacciner leen lu mu gën a gaaw, parce que bu ñu leen vacciner dinañ mën am protection. Ñu demandé leen aussi mesures yi nga xam ne lañ jëloon ci protocole sanitaire bi ñu respecté ko. Engagement yoo xam ne dañ ko jëloon bind ko, engagement yooyu ba léegi respecté wuñ ko, parce que école yi sax tey, au moment où je te parle, ñu ngi ci mbënd bi au niveau de la banlieue. Coono gi gën na bëri, n'est-ce pas, au-delà du protocole sanitaire, parce que mbënd mi ñëw na aggravé situation bi, mën na jur yeneen jàngoro comme ay choléra, n'est-ce pas, ak yeneen jàngoro yoo xam ne mënu ma ko tudd, yoo xam ne mu ngi feeñ Guinée, mu ngi feeñ Côte d'Ivoire. Donc ñun moo tax ñu daan ne en tant qu'organisation syndicale, l'heure est grave. Il faut que le ministère là nga xam ne jox nañ ko mu wax ñu xaalis ba fan la ko dugal, et puis mu utiliser ko vraiment à des fins utiles, parce que l'heure est grave. Et aujourd'hui tout le monde, n'est-ce pas, a sonné, n'est-ce pas, le gars pour pouvoir pour ñu mën a jël feebar bi génne ko ci école bi, génne ko ci Sénégal, génne ko partout.
Kon daal da ngeen di bañ école yi nekk bërëb yoo xam ne nii wàllante ba dafay am.
Mais bien sûr, si on n'y prend pas garde, bu fekkee ni jëluñu ay mesures anticipées, n'est-ce pas, ci ubbite école bi, su boobaa musiba mën na am, ni ko professeur Daouda Ndiaye waxee, parce que virus bi fi ñu toll ni delta bi, troisième vague lañ nekk, mën na am quatrième vague. Léegi li ñu mën a jël comme mesure mooy ñu ñàkk nit ñi, ñu dépister ñi nga xam ne amaguñ ko, ñu xool ndax am nañ ko, bu ñu amee ñu faj leen, joxe ay masques, joxe ay gel, n'est-ce pas, def ay distanciation comme ça, su boobaa jàngoro bi au moins dina mën a génn ci dëkk bi.
Leneen ci xibaar ak RFM, paatuk Hissène Habré fii ci Sénégal. Ñu fàttali rek ne génn àddina ginnaaw jàngoroy coronavirus ci 79eelu atam ak juróom-ñeent. Moom njiit la woon bu réewum Tchad. Ci xibaar bi ñeel wàllum tiis gi nag bi mu jibee, bokk na ca ñu yëglu kilifa ya ca Tchad jamono yi gi nga xamante ni jiite woon na koy jamono. Moom Hissène Habré noppi nanu ngir ñu daal di ko fa denc, donte daal dinañu toftal seen bataaxal ñoom gouvernement bu Tchad ne du am benn ak sargal jëme ci moom.
Ndax daan yi tegu ci kawam ak yeneen, waaye fekkoon na booba soxnaam moom Hissène Habré fii ci Sénégal jàppul ne warees na ko faa yóbbu bay soxla hommage ak yeneen, ndax jaar ci wàllu communiqué bu avocat am liir ñëwaat na ci jaar-jaari Hissène Habré ak njàmbaaram taxaw ga woon ngir génne bépp occupant ci réew moomu di Tchad, rawat na waa Libye, ak li nga xamante ni mooy bëggum bëgg réewam. Ci soxna si ne biir na ko ni bis dina ñëw réhabilitation di ak nangu jëm ci njàmbaar ak bëggug réewam mu am ko foofee. Fileeg booba jàpp na ni lanu dogal ñoom njaboot gi mooy fii lañu koy denc Sénégal, réewu teraanga, réewu lislaam.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar, Youssouf.
Di la delloo ziar, Yassane.
Bismillah.
Ñu dooree ko kon ak Afrobasket.
Góor ñi Sénégal war ca dugg tey ci jongante bi bu ngoonee.
Seen diggante ak Ouganda lay doon 16h. Équipe bi pare na ngir daal di jongante matcham bu njëkk. Suñu sukkandikoo ci capitaine bi Youssou Ndoye, ñu déglu ko ci micro kenn ci sunu ndaw foofule ca Kigali, Malal Junior Diagne.
Je pense que instant bi équipe bi, premièrement mooy que ni ñëpp a ngi en bonne santé. Mooy ci kii bu ñu toll nii mooy affaire bu gën a jafe et que pour état d'esprit bi, je pense que instant bi ñëpp dañoo excité wu kontaan pour surtout jeunes yi pour jouer seen premier Afrobasket. Waaw, comme discours bi moom chaque fois même chose lay nekk rek, mooy que ni sol maillot représenté sa dëkk rek, motivation warul mën a weesu loolu. Te tey jii ñun ñëpp opportunité bu rëy nañ am pour privilège boo xamante ne pour sol sa maillot dëkk di représenter sa dëkk, ñun ñëpp ay ambassadeur nañ et je pense que loolu rek doy na motivation.
Youssou Ndoye mooy capitaine équipe bu Sénégal. Ouganda la ñuy dajal bu 16h jotee. Match bi incha Allah mu ngeen ko déglu en direct ci RFM. Waaye laata loolu, ci groupe Sénégal ba tey, 13h Cameroun mooy dajeek Sud Soudan. Laata match boobule kon 10h la journée bi di commencé, Nigéria Mali 19h lay jeex, Côte d'Ivoire Kenya. Démb Cap-Vert dafa bett Angola daan ko 77 71, donte sax ñoom dañ leen mëne ba mu des une minute, ci lañ ñëwaat kon ci score bi daal di jàll ci kanam Angola. Waa Rwanda ñoom it dafa jéego bu rëy ci seen match bu njëkk bi. RDC kon lañu daan 82 68. Ñu fàttali ni Rwanda moo dalal xew bi te sunu kon compatriote di Cheikh Sarr, doomu Sénégal, moom mooy seen sélectionneur. Champion en titre bi di Tunisie moom it ndorteel bu baax la am, dafa daan Guinée 82 46. Égypte daan République centrafricaine 72 à 56.
Ñu waxtaanee, Youssouf, football ak tefes gi di beach soccer gi, coupe du monde beeg Sénégal mi ciy daje ak Brésil.
Quart de finale lay doon suba bu 12h jotee ci Ndakaaru. Gaynde yu Sénégal kon ñoom démb seen match bu mujj ci wàllum groupe yi dañoo daanu ci kanam Oman 2 bal ci 3. Donte sax kon dañoo noppal ay joueurs yu bëri, ay joueurs yoo xamante ni dañoo amoon carton jaune, ba tax na kon daanaka équipe B bi moo jongante ak ñoom, waaye taxul Sénégal moo jël place bu njëkk ci groupe D bi, jiitu Uruguay. Portugal mi yor raaya bi moom kon dafa toog ci premier tour bi. Programme quart de finale yi nii la tëddee: Sénégal Brésil 12h. Brésil nag jël na yëf yi 14 fois, 14 yoon. Suisse Uruguay 13h30, Tahiti Japon 16h, Russie Espagne 17h30.
Ci gàttal du yomb kon de.
Waaw, du yomb, du yomb, même si ñoom it ñàkk nañu ci phase de poule yi, Suisse door na leen.
Ah, très bien. Ñu waxtaanee président bu bees bu ligue professionnelle gi ci wàllu football, installé nañu ko, teg nañ ko ci togg.
Djibril Wade day wuyoo wuutu kon ci toog gi kii di Saër Seck. Saër Seck mi def kon bilan yorinam kon ñaari mandat yi mu def ci boppu Ligue sénégalaise de football professionnel. Ku bees ki nag moom it wax ay mbébétam ci kanamu Pape Baba Gueye.
Joxante lenge goo xamante ne mu ngi am ci diggante ñi nga xamante ne daanaka ñu ngi wane ne ay xarit lañu. Mu nekkoon njiital Ligue sénégalaise bu football professionnel, Saër Seck moom nag muy génn te jàpp ne daanaka liggéeyam ba matal na ko, donte am na ci yenn jafe-jafe yu ñu daal di am ci diirug 9 at yi nga xamante ne la def ci bopp Ligue sénégalaise football professionnel bi lee.
Ci 9 at yooyu, championnat yi, coupe yi, gannaaw li nga xam ne dàkkaloon nañ ko ci mbas mi, yëpp yemb na. Boo xoolee mbirum koom-koom, am na ci lu ci xaw a sooxe. Li ci gën a sooxe nag mooy li nga xam ne moom la ñu nasoon ak télévision bi nga xam ne mooy Star Times, te ñu liggéey ci lu mot 3 at ba mu yemb.
Ñu nasaxal ko ci loo xam ne gëwuma ne lu am solo la woon. Bor amu fi. Boo xoolee, bàyyi naa fi 51 million pour loo xam ne ligue bi dina ko mën a yeggale, yembale li nga xam ne mooy ay charge. Li nga xam ne moo doon mbiru arbitre yi nga xam ne charge la woon boo xam ne charge bu takku la. Fédération sénégalaise moo ñu ci dimbali 2 at yi passé.
Djibril Wade moom mi nga xam ne ñu ngi koy daal di teg ci toogoom, moom nag muy daal di fësal mbëbëtam, waaye tamit topp ci tànku ki nga xam ne moom la wuutu.
Fexe ba indiwaat nit ñi ci football bi. Indiwaat nit ñi ci football bi nag mooy fa leen dugal baax, maanaam stade yi na nekk centre d'accueil yu baax a baax a baax a baax, day mën a jëmal kanam football bi. Boobaa nag sponsor yi nañ ñëw, gars yi nañ ñëw fay billet, ñëpp nekk si jàmm, xaalis yi bari.
Lu tolloog 28 ci ay club yoo xamante ne ñoom la nar a jiite, donte ay jafe-jafe ci wàllum payoor weer wu nekk, ñàkkum jumtukaay ak yu ni mel. Ligue sénégalaise bu football professionnel bi jamono ji mu ngi woo nguurug Sénégal, rawatina njiitu réew mi Macky Sall, mu gën a dugal loxoom ci wàllum football gile.
Papa Balla Gueye, ñu jeexale ko ak bitim réew. Kylian Mbappé léegi Real Madrid, c'est officiel, bëgg nañ ko jël ndax Real nee nañu kon teg nañu ci table bi chèque bu toll ci 160 millions d'euros. Offre boobu kon PSG, suñ sukkandikoo suñu ay naatangoo yu nekk bitim réew di wax ci wàllum football, nee nañu nanguwuñu offre bi, waaye mën na am ñu waxtaan ci su fekkee ne gaa ñi yokk nañu somme bi mu yegg ci 200 millions d'euros. Ñooñu suñu naatangoo yu l'équipe.fr ñoo wax li ni mel. Ñu fàttali ni contrat Kylian Mbappé déwén lay jeex ca Paris Saint-Germain. Ñu proposé ko mu daal di prolongé, waaye dafa bañ, moom attaquant français bi. Kon yëf yi fii ak mercato bi di jeex bokk na ci sujet yi ñu gën a waxtaanee, El Hadj Assane.
Football la ñu waroon def wala dem sesti na nga ban choix moo ci gënoon ci yow?
En tout cas daal mooy loolu daal, football bi daal yaakaar ne moo gën a gaaw.
Bari na xaalis. Ablaye Diop xam naa mu ngi réccu ndax moom ancien mbasankat la woon.
Ah, défenseur bu mag la nag.
Jërëjëf Youssouf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xaaj Ndate moom du football kat, xëy na à la limite doonte boîte croix rouge bi, waaye tey jii day ànd ak ñun ci wàllu chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Musique, ñu xamle leen ak artiste bi ñuy woowee Mystique Ogundem. Moom nag waykatu reggae la, engagé bu baax a baax ci ay wayam, muy ñaawlu doxalinu wala jëflante bi réew yu am doole yi di jëflante ak dendu Afrique, waaye tamit xool naka la ñuy def ba gën a lawal lii di musique Afrique ak li nga xam ni moom moo di ay valeur ci dend bi. Moom artiste bi mi ngi dund ci réewum France. Aminata Ba jokkoon ak moom.
Let me tell you one thing. Mystique Ogoden, la star incontournable du reggae sénégalais.
Reggae man Mystique Ogaden daal di génn ci marché musical bi juróom benni album ak ay single yu bëri ci bindam, fësal culture africaine, nekk loo xamante ne da ci yees saa su ne.
Soo may dégg may woy yenn saa di koy jaaxle, da nga naan waa kii moom xanaa day kaas rek, day kaas rek. Du loolu. Sama askan son nañ coono boo xamante ni tey dafa toll ñu jëlaat suñu dignité, ñu dellu suñu cosaan. Album bi ma mujj génnee mooy Book of Life. Naa ne mooy sama bés bu dellu bi ma ci judduwaat.
Bi mu nekkee gune ba léegi, woykat bi di producteur, ay kàngam yu mag ci wàllu reggae daal di ko inspiré, lépp nag ngir daal di jëmal kanam continent bi.
Ñu koy wax 1996 laa tàmbalee, mooy ñoom Alpha, ñoom Tiken, ñoom Lucky Dube, ñoom Burning Spear. Te reggae bi ñuy def am na message, sunu askan la ñuy xeexal. Dañoo ñëw rek fas yéene yeggale ñoom seen combat.
Ngir musique africaine daal di fës ci àdduna bi yépp, muy sàkku ci label yi ñu gën a amal ay promotion.
Ñoo war a gën a jàpp, am nañ talent, am nañ lépp, liggéey bu baax, producteurs yi jàppale artistes ñi nga xamante ni feeñaguñ, ñu feeñal leen. Boo xoolee fii ci nasaraan yi, ñoom seen musique dañ ko fonk. Musique bi africaine fii daal ñoom duñ ci déglu.
Ñu duppee ko avocat bu panafricanisme, Mystique Ogaden daal di gëm Afrique bu booloo te moom boppam. Labelam Gaynde Culture nekk jamono ji di wër ay ndaw yu am talent ngir daal leen di dimbali ñu wane seen bopp ci milieu musical bi.
Beneenub artiste di Souleymane Ndiaye, ñu koy dàkkantale Julio l'Absolu. Moom nag ci jamono ji féexal nañu ko, waaye ñoo ngi ko may gët, maanaam dañ ko placé sous contrôle judiciaire. Wayam wii di Tarixa moo taxoon ñu convoqué ko, placé ko en garde à vue. Waa Division des investigations criminelles ñoom ñoo ko woolu woon. Gannaaw ba nu ko defeeree nag ci kanamu ko attekat bi, ci lañ ko seerale boobu décision. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Santé Famille Weer Weerle
Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO, cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Hissène Habré mi faatu démb la mboolem yéen kay ñu xëyndool xëy di ñu tàggee. Ubbi L'Observateur, moom jiital Tchad la woon. Journal bi nee nañu démb ci la faatu ci hôpital principal bu Ndakaaru. Fa la faatoo ci 79 atam. Coronavirus bi moo ko yóbbu. Journal bi jële ci ne combat bu mujj bi mu doon xeex diggam ak coronavirus bi da ko mujj ñàkk. Kilifa yi jiite kaso yi ci réew mi di direction administration pénitentiaire di leeral ci xët mu njëkk la mandaane feebaru Covid 19 bi ko yóbbu moom Hissène Habré, feebar ba dalewu ko ci biir kaso bi. Ministre de la Justice, garde des Sceaux di maître Malick Sall dolli ca di leeral ne ay fan ci ginnaaw Fatim Raymond Habré di jabari ndéem si Yàlla Hissène Habré moo leen ne woon Hissène dafa feebar ba tax mu ñaanoon leen ngir ñu may ko mu yóbbu ko entré ji ko ci clinique privée boo xam ne moom soxna si moo ko tànnalan boppam. Ministre de la Justice di maître Malick Sall ne malheureusement ca clinique boobee mu entré woon fa la jëlee corona bi. Source waa nañu clinique ba clinique Cap la nekkee ca boori kasob Cap Manuel ba ñu ko téye woon. Bi ko wopp ji dale ci lañ ko jëlee évacué ko hôpital principal bu Ndakaaru, service réanimation, foofee fa la faato. La Sénégal bind ne ki ñu tudde woon l'homme fort de N'Djamena, Covid 19 bi yóbbu na ko. Le Quotidien ne ko xeexkat dëgg la corona bi yóbbu. Vox Populi feelu ko ba bind ci xëtam mu njëkk ne nit ku xeex àddunaam yépp a jeexal, démb ci la faatu fii ci Ndakaaru. Jabaram di Fatim Raymond Habré, yéenekaay bi nañu bi mu déggee kilifa yu réewum Tchad ñu ne mën nañoo yóbbu Hissène Habré ci réew mu suul ko, waaye fa la ñu yem, kenn du ko defali hommage, kenn du ko delloo njukkal, ci la defee ab communiqué tontu leen ne leen doy na sëkk, ñun famille Habré laaju ñu leen dara teyit soxlawuñu seen dara. Hissène Sénégal gi la faatoo, fi la ñu koy suul. Réew mi Quotidien nañu fii ci réewum Sénégal fi la ñuy fàkkal Hissène Habré kërug dëggam. Les Échos nañu waaye xalaatub denc Hissène Habré fii ci Sénégal, ñaari soxna yi mu bàyyi ginnaaw moom Habré bokkewuñ ci xalaat. Te bu ñu lijjantee coow loolee bu nuppi nag, des na leneen coow mu di moom Hissène Habré ba muy jiite réewum Tchad, ñi loru woon ci ak nguuram te yoon ne nañu leen indemniser, comme que ki leen waroon a indemniser faatu na, léegi kan moo leen di indemniser? Maître Amadou Ali Kane di tontu ci biir yéenekaay bi nee na moom jàpp na ne waa Union africaine ak waa Union européenne ñoo ko war a def. Maître Assane Dioma Ndiaye di avocat bi sololoon victime yi ab robb ne ñu ci biir L'Observateur loolee di indemnisation gi du doon problème. Faatuk Hissène Habré mënuta tee ñu indemniser victime yi. Moom mi ñuy topp di ndem si Yàlla Hissène Habré, La Tribune mi ngi laaj nan la ñu ko war a jàppee, ab héros wala safaan wa. Soleil national xëy dellu si moom ci ak dundam ak i jaar-jaaram ba wax ñu ne am réewam di Tchad, kilifa ya fa nekk seede si ñu def jëme ci moom ci homme d'état gi mu doonoon ci lañ ko gën a jëmee que ci way wu ñaaw wañu koy bàkke. Sud Quotidien mel ne ku xëy di ko tàggu. Adieu El Guerriero mooy li journal bi bind ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkk Source A, Alioune Ndoye mu ñu toroxal moo fa nekk. Du samay wax, Mamadou Wane moo ko wax. Moom Alioune Ndoye, yéenekaay bi nee nañu dafa demoon démb unité 19 bu Parcelles Assainies doon jaale ji, waaye yëf yi wex na ko xatt ne jàppante na fa jàppante bu rëy ak kii di Mamadou Wane. Mamadou Wane ni ñu ci yéenekaay bi Alioune Ndoye dafa jàpp ne fu ko neex mën na faa dem te du yëglu. Man nag mayetuma ko mooy tegub tànkam Parcelles Assainies te du yëglu, te maa ngi interpellé Aminata Mbengue Ndiaye ngir mu arrêté Alioune Ndoye. Ci Les Échos ba tey, moom Mamadou Wane ma nga fa yàq musiba ak mbelengaan kii di Alioune Ndoye. Nee na Alioune Ndoye fuuy na, Alioune Ndoye yëg na boppam, Alioune Ndoye respecté wul doomu aadama. Les Échos nañu waaye loolee mu wax yëpp moom Mamadou Wane, ndaw ñiy jàppal tànk Parti socialiste di jeunesse socialiste weddi nañu ko ba xamle ne li xew démb ca Parcelles Assainies, Serigne Mbaye Thiam ak Amadou Ba ñoo nekk ci ginnaaw. Ginnaaw loolee nañu dellu gannaaw dellu ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, xale bu jigéen bii di Dieyna Baldé di ki fi accusé woon Diop Iseg mbiram viol ba yoon am ci yoon. Moom xale bu jigéen boobee, yéenekaay bi nee nañu tuddati nañu ko ci leneen coow lu nu xaw a demee ba tax na ma nga ñu garde à vue. Waa division spéciale cybersécurité ñoo ko tëye. Rappeur bii di Bril Fight For di Jibril Mbaye Fall moo ko porté plainte. Libération nañu tuumay sàcc téléphone jàmbur, jël ca loo ca warut a jël bu nuppi di menacé ne da nga koy siiwal, loolee la ñu koy toppe moo ko frère am ba tax na ñoom ñaar ñëpp ñoo nga ñu garde à vue police.